Dëkk caaxaan bi ñu nekkee nañ ko bàyyi, defe naa moom moo gën ci nii te nga xamante ne régler les problèmes essentiels. Maa ngi koy insisté di ko wax ola marché yi fi mu toll nii dafa metti. Njëg li dafa yokku. Maire yi di dem marché ñi ngi bëgg dee, rawatina gis nga xam nga dañuy naan weeru koor doo togg ndékki, doo jënd ndékki, doo jënd añ. Mais moo gën a cher ci wàllum dépense.
Mais moo gën a metti.
Parce que heure ndogu dina jot, tàndarma bi di nga ko jënd, jëndi mburu, nit ñi ndogu ba pare, après nga toggaat añ, xëdd gi am yooyu noonu yëpp. Léegi nag boo yooyu noonu bu ci amee nga war a dem marché, nga dem foofu ne li nga daan jëndee 300, nga xëy suba ñu ne la 450 lay jar wala 600 lay jar, loolu problème da ciy am. Léegi bu fekkee nag yenn suñu paa yi comprendre ñu, bu dañ lay bëgg jox 5000 nga ñëw pour delloo leen weccit. Mooy wax paa yi nag, wax dëgg fa neex Yàlla, nañ bàyyi di laaj weccit parce que maire yi dañoo sonn. Parce que dem naa gis naa ñoo xamante ne sax ñoom ñoo ciy dolli tamit seen xaalis. Mu nekk loo xamante ne ay question ñu war a lijjanti la. Dem ci marché yi, ñoom li ñuy taxaw fii nii naan ay dañuy régulariser marché yeeg affaire yooyu noonu, ay prix yi lii na, ñoom doxuñu ci. Dañ koy wax nii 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 kese, mais du am li nga xamante ne moom mooy dinañ ko teg ci yoon. Duñ ko teg ci yoon. Xam nga tey jii nii wax li ngay wax woy fixer sa ay prix yomb na. Mais kooku fi mu koy jëlee, xam nga tey mënoo yor sa marchandise par exemple jëndee ko 25, bëgg ko jaayee 15 francs, munul nekk. Munoo jëndee juróom jaayee ñetti dërëm, di nga bëgg jaayee juróom benn wala juróom ñaar pour dàq ci ñaar dërëm wala dërëm boobu noonu. Donc loolu foog ñu lijjanti ko, ñu yërëm ñi nga xamante ne moom mooy suñu waajur yi. Nañ leen yërëm.
Surtout loolu.
Sonn nañ torop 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 ona.
Ma ne ko surtout loolu.
Waaw.
Donc voilà Abdou Fall, comme nu ñu koy waxee saa su nekk, dañuy xool lépp li nga xam ne rek mooy actualité, ñu teg ko ci table bi, fas yéene ko waxtaanee. Internet yi, yéen aussi tamit ngeen am ci seen wàll, ndax dañ leen di jox occasion pour que ngeen dugg wax li nga xam ne moom mooy seen point de vue, wala aussi tamit ngeen commenter comme ni ñu koy waxee saa su ne. Yéen rek yéen ñu fi tax a toog. Jéeri Ngoone, boo duggul gaaw léegi mu tëj sama plateau. Donc mu ngi noonu Abdou Fall, tey lii lañ amoon comme actualité. Dama lay bàyyi rek nga béggee internet yi, après nga jox ma Jéeri Ngoone, après ñu tëj plateau bi.
Ba moom baal moom.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jéeri.
Siyaare ah Abdou Fall, le retour de Abdou Fall on a.
Waaye gis nga de Abdou, dama kaa yónni rek mu ne topp terrain bi rek.
Le grand Si mais tey daa tàng sax, tey ni muy waxee daa namoon wax ji.
Daa na moom wax ji, xam nga ci terrain bi la doon nekk, va et vient, yaa ma gën a xam. Ma ne ko daa ñëw rek ma ne ko.
Non, tey sa waaj daa tàng yow tey moom, macha Allah, tey moom yaa ngi toj plateau bi quoi.
Non, maire yi dañoo sonn jéeri, maire yi ni ñuy marché bi dafa metti, dëkk bi liñ ci war a wax tamit daa bari. Topp benn nit bëgg acharné wu ci kawam wala ay quelques personnes bëgg leen jaay doole, loolu duñ ko nangu daal.
Léegi ci marché boobu laa bëgg a wax, marché boobu damaa bëgg yéen 313.
Waaw.
Da leen def live chaque jour, dugg ci marché yi, tuddee ko yor yoru koor, laaj nit ñi li ñuy Bu boobaa ngeen xam, def ko direct.
Yaa ma jox boobu.
Maa leen jox loolu.
Jeex na tàkk.
Yor ngeen dugg ci marché bi, ngeen xool sénégalais yi jafe-jafe yi ñuy dund ci weeru koor. Li nga wax léegi laa lay firndeel, barke Seydina Muhammad, ci suba léegi Abdou Fall bi ma defee bilan. Daanaka sama dépasse 6 mois laa war a dépassé ci koor gi, daanaka presque damaa tiit sax.
Ci 6 mois.
Daanaka laa la wax, daanaka moom nga war a dépassé ci koor gi, ndax jigéen ñi. Non, yow yaa jigéen trop, billaay wala gis nga kër guy dépassé 25 000 jour, barke Serigne Bamba, du tey jigéen bi dina jël téeméer téeméeram dolli ko ci, ndax du doy, mënoo matal dara.
dañ
Léegi au lieu Sénégalais yi dund gu metti gi nekkee defuñu ko, ñu ngi bëgg a rey Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Ousmane Sonko depuis 3 ans yëpp, chaque jour télé yeeg rajo yi bu ñu xëyee ci Ousmane Sonko la ñuy wax. Lan moo tax loolu? Ndax nguur gu bon, nguur gi nga xamante ni amuñu vision ñoo waral loolu. Mais nit ñi dañoo sonn Abdou Fall, Sénégal ceeb dafa cher, diwlin cher, suukar dégg naa kenn gisu ko. Sama yaay loolu la ma wax léegi. Nee na ma damaa bëgg nga jënd ñaari saako suukar, ndax suukar kenn gisu ko koy jënd. Mais
gars yi dañ, c'est-à-dire gars yi dañ koy téye stocké ko, waaye ba benn heure bi ñu bëgg ko génnee.
Abdou Fall, Sénégal du réew. Xam nga lu tax? Depuis 60 ans benn nit lañ fi jox ne ko yaay bay suukar, yaa ko war a dugal ci réew mi, yaa ko war a jaay. Est-ce que loolu dëgg la? Ci yoon bu am droit.
Déedéet.
Dëkk bu am droit. Mais Sénégal ñun fu ñu jëm léegi? Waxuñu ci loolu, ñu ngi bëgg a sonal di jàpp doomu jàmbur yi, di leen tëj, di leen tëj, di leen def ay kii naan damaa porter plainte. Kooku dëkk Kaolack nga xamante ni moom wax naa fii li ma wax keroog, nee naa bis bu génnee waat ni musul lekk alal ju lewul, man ma bàyyi Ousmane Sonko.
Wax naa ko, maa ko wax publiquement, Ahmed Khalifa Niass bis bu génnee waat ni musul lekk alal bu lewul, ma bàyyi Ousmane Sonko.
Yaa ko
88, ñun ay xale lan, waaye suñuy noppa ñu mag. 88 pas yooyu mu doon lakka, pas yi jox ko xaalis, dajale lu mat ay 5 pas, jox ko xaalis, mu jël xaalis bi ne ko dungal lekk ko, ba tey fayu leen. Na dem fay pas yooyu te bàyyi Ousmane Sonko naan su génnee wax ma li. Ousmane Sonko tuddul turam.
Ah, tuddul turam de.
16 Ousmane Sonko bi muy def meeting boobu Kër Massar, mu ngi ko woon. 2016 la ko defoon Kër Massar. Moom moo ko tooñoon, mu génn tontu ko te tuddul turam ba tey. Bu ñu fonto bu dee nag Ousmane Sonko li mu wax ni dañ doon lakk ay affaire am moo ko metti, na ko lijjante ñi ko doon lakk. Ousmane Sonko def ko dara. Loolu Abdou Diouf a ko wax ci livre am. Waaw, Ousmane Sonko tudd ko, taasu ko. Yow ko moom xaal bi rek nga bàyyi bum bi naan na génn publiquement tontu ma. Na ma baalu publiquement. Bëgg bës. Bëgg bës ba mel ni ona naan na génn publiquement kii ma baalu ma.
Baalu
ma. Loolu Ousmane Sonko di baalu. Ousmane Sonko fi mu toll nii tal wér gi yaramam. Dina nekk fi naan day tontu ay Ahmed Khalifa Niass. Beneen bi mooy borom hôpital bi, yéen ñëpp xamoon ngeen ni dinañ ko créer problème. Ndax nguur gi nu rey Ousmane Sonko la ni wut. Hôpital bi fa Ousmane Sonko ñëwee suma waa ji da ko protéger, sécurité ko ba kenn xamul ci Ousmane Sonko li mu nekk. Te waa ji depuis Covid 19 ba tey ñu ngi koy topp. Xam ngeen ne ñu ngi ko doon topp, bëggoon nañ ko lu mu def faux pas ñu jàpp ko. Te booy bi, lan moo tax booy bi gaañoo Medina, ñu jël ko ba di ko yóbbu suma? Ndax xam na ne Ousmane Sonko moo nekk suma, moo tax ñu bëggoon faa def, bëggoon faa indi problème, moo tax ñu jàpp booy bi yóbbu ko foofu.
Waaw.
Ah, xalaatal li ma la Abdou Fall. Ñoom bi ñuy dem foofu, Ousmane Sonko mu ngi fa. Lan moo tax ñu jógee Medina, romb hôpital yëpp, dem ba suma ne dañ fa yóbbu malade, te booy bi ñu ko yóbbu dee na ci yoon bi? Ah.
Man ko romb Abbas Ndaw, romb Fan.
Romb Fan, romb Abbas Ndaw, di ko yóbbu ba suma. Te booy bi bi ñu koy yóbbu, il paraît que ci yoon bi la gaañoo.
Waaw.
Il paraît que ci li ma dégg man. Il paraît que ci yoon bi la gaañoo, avant mu yegg suma dee na. Mais nag waa ji lañ bëgg a jàpp rek, ndax waa ji xam na ni mënuñu koo corrompre, mënuñu ko def la rek. Gis nga waa ji dafa njëkk a joteeg Farba Ngom depuis 2006 ba tey, këram gi moom Almadi. Farba Ngom ñëw toj 5 mètres, 5 mètres ci digg këram. Waa ji boobu ba tey mu ngi ko yóbbu ci yoon, Farba Ngom faalewu ko. Borom suma assurance. Moom Farba Ngom dana am problème interne, ndax këram ak kër Farba Ngom ñoo dend, mais Farba Ngom bi muy tabax këram dafa toj ba ci kër waa ji, jël fa 5 mètres. Def fa lu ko neex. Te kenn waxu ci dara. Sénégal doon dëkk la nekk, Abdou Fall.
Kay du dëkk.
Am na benn waay bu benn sëriñ bu fi génn nag fan yi, moom laa bëgg a waxal. Bu génn def déclaration ne xaw lu tax gars yi di topp violeur yooyu. Xam ngeen ki may wax, fan yi passé am na sëriñ bu génnoon.
Xam naa ki ngay wax.
Nee na xaw ma, waa nee na xaw ma dafa dégg benn waay naan bakkanu Sonko moo ko gënal xaw ma kan. Nee na ñooñu nga xamante ni ay dof lañ di topp violeur boobu. Léegi nag moom comme information la jot ci violeur, dafa am lu ma koy laaj. Souleymane Jules Diop dafa ni.
Waaw.
Papaay Barthélémy Dias.
Waaw.
Nu mu tuddati?
Jean Paul Dias.
Dimbal Jean Paul Dias nee na moom kooku doon wax. Souleymane Jules Diop nee na sa papa ak Jean Paul Dias ñoo doon naanandoo sàngara. Léegi bu dee loolu dëgg la rek, Ousmane Sonko violeur la. Léegi nag moom na àtte moom. Bu dee waaw, bu dee loolu dëgg la, bu dee wax information boobu kii waxoon dëgg la rek, Ousmane Sonko violeur la. Bu dee nag du dëgg, na bàyyi Ousmane Sonko mi wax violeur. Moom papaam nee nañ ko fi da doon naan sàngara, te ñëpp xam na ni ki ko doon wax day fen. Ousmane Sonko mi ñu wax dañ ko daa violé Adji Sarr, ay fen la. Nan bàyyi jàmbur, nan bàyyi ñi ñu arrêté. Macky Sall, ngir Yàlla yonent bi, koor gi man ñëpp lay baalu àq ba mu des moom Macky Sall. Baalu ma la àq te du ma la baal àq. Koor gi moom baalu ma la te du ma la baal. Barki Seydina Muhammad, maa ngi ci barki weeru koor gi, Yàlla ñu Macky Sall abal jàmm ci suñu réew mi. Bu mu fi wax troisième mandat, gis nga. Jàpp Sonko mën naa nekk de, mais tee ko moo jafe. Jël Sonko toj oto mën naa nekk de, mais moom bis bu ne troisième mandat la wax, la ko génnee wax. Moom bu boobaa mook sénégalais yi, nekkatul affaire Ousmane Sonko, nekkatul affaire 313, bu boobaa moom ak sénégalais yi la. Kon na bàyyi suñu réew mi ci jàmm, ñu nekk ci jàmm, woor ci jàmm, tam dimbali sénégalais yi, xool ñu leen dimbalee. Marché bi metti na, maire yi da nga yóbbu 15 000, boo ci nduggee reer doo ci añ, boo ci añee doo ci ndékki. Sénégal dafa metti. Maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm. Di wax 313 mooy sunu télé. Yàlla defal leen jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf te Jéeri Ngoone.
Noonu, merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax.